Kii di Ahmed Cissé, Baara ñëw na ci ay leeral ak li nga xamante ni nii moom la ko Sénégalais yi defal ba mu egsi fii mu egsi. Maam daal Baara indi na ay expliqué yu bëri ci Cheikh Ahmed Cissé. Kon duñ def lu du déglu ki nga xam ne moo di Baara No Stress mu leeral Cheikh Ahmed Cissé lan la def ak lan la wax. Kon daal déglu leen ki nga xam ne moo di Baara, di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi bu baax a baax a baax tey partagé.
Sénégal sénégalais moo tax TikTok bi képp koo xam ne yaa ngi ci nga bàyyi woon sa métier wala sa jàng pour topp TikTok bi, defal ni man wàññi ko soo ko mënta bàyyi, ndax ñi ngi koy defal ñu ci bëri jaruñu ko. Xam nga lu tax? Xam nga Ahmed mii ngeen di joobee tey, Ahmed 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 Ahmed, xam naa ko de gaa, mais man du ma ko seetaan, ndax képp ku ma jàpp ne li muy def baaxul muy weer doomu aadama, man jàpp naa ne baaxul, man du ma la seetaan. Mais Ahmed tey niveau bi mu toll ba ñeen ñëpp ngeen di ko waxtaanee, kan moo ko fa yóbbu? Italien yi, français yi wala américain yi? Sénégalais yi. Te na leen leer ne 100 000 Ahmed ñu ngi Sénégal amaguñ passeport. Seen passeport buñ ko tamponné ba ñëw Europe, di ngeen gis lu gën a pire Ahmed. Ndax yéen bu nit jógee bëgg kontam yéeg muy saaga ndey di uñi sutura, yéen a koy may doole. Léegi nag ay bangalaam ngeen neen dafa génn, ngeen def fête nationale parce que da doon uñi sutura, ñëpp kontaan di jóg. Yéen fan ngeen far? Fi Ahmed toll kan moo ko fa indi?